Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 8 fan ci Ramadan, muy weeru koor ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru mars ci atum 2023. 8 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma saxal ci ngëm, Yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubale. Allahumma sabitni waj'alni hadiya mahdiya. Allahumma sabitni waj'alni hadiya mahdiya. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku bàyyiwul waxi caaxaan ak jëfi caaxaan, sunu boroom amul aajo ci bàyyi lekkam ak naanam. Xadis bi Buxaari yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaaba. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h50, 5 waxtu yu tegal 50 simili. Tisbaar 13h39, 1 waxtu wu tegal 39 simili. Tàkkusaan 16h39, 4 waxtu yu tegal 39 simili. Timis 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Gee 20h32, 8 waxtu yu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññi benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h07, 7 waxtu yu tegal 7 simili, di so 19h17, 7 waxtu yu tegal 17 simili. Waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd 5h42, 5 waxtu yu tegal 42 simili. Waxtu dog wi 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.